أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنا أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ban sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, noonu li nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen baal. Te ni yëpp ak ziyaar ñi ci xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala yàgg ko fi lool te wér ay cëram, ba lim na ma liggéeyal maam Cheikh Khadim mu def ko la kaw njortam. Naka la itam lay ñaanal xalifa Maam Cheikh Issa Diène, Serigne Cheikh Abdou Alim Diène, moom itam ñi koy ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool ba lim na ma liggéeyal waajuram wa Maam Cheikh Issa Diène mu def ko la kaw njortam. Naka noonu itam lay ñaanalee Serigne Abdou Salam Diène, ñu koy ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool ba lim na ma liggéeyal waajuram wa Maam Cheikh Issa Diène ak maam ju tedd ja Cheikh Khadim mu def ko lu kawe njortam. Doon naka noonu itam lay ñaanal Serigne Abdou Khadir Diène di jëwriñu daara yi, moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool ba lim na ma liggéey lislaam moom itam mu def ko lu kawe njortam. Kon mbokk yi, bu ko defee xam naa day ñëw rek ci émission bi rek, mooy naafila yi baaxoo rek def si weeru koor bi, ngeen si ànd ak seen mbokku Baba Diagne. Mu nekk nag naafila yu ama am njariñ, ñu ko toxalee nag ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké Ibnu Cheikh Khadim radiyallahu anhuma. Naafila ñu te rek mooy nekk naafila juróom-benneel bi. Xam naa démb ñu doon def bu juróomeel bi, waaye tey moo nekk naafila juróom-benneel bi. Mu ne képp ku naafile juróom-benn rakka ci guddi juróom-benneel gi, waaw, mu ne képp ku naafile ñaar rakka ci guddi juróom-benneel gi ci weeru koor, rakka bu ñu ne nga tari Faatiha benn yoon, Qul huwallahu ahad 12 yoon. Nee na mel na ni ku julli ci maqaam Ibrahima 1000 rakka, julli ci jàkkee Makka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, léeg-léeg 1000 doomu aadama ñu xiif. Te bu ñaanee suñu Borom subhaanahu wa taala dana nangu ak ñaanam. Mel na it ku jox ndogu xeet yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yépp, te bu faatoo it ñu boole ko ci nga xam dañoo faatu jihaad, te moom dees na ko musal ci mettitu dee, te bàmmeelam it dees na ko defal mu bokk ci nga xam ne ñoo dal àjjana, te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi, di xeeñ njët gi gën a neex, te dana tàbbi aljanna, te moom suñu Borom subhaanahu wa taala dees ko xisaab, te moom suñu Borom subhaanahu wa taala dees ko xisaab, te ca mbooloom yonte ba ëllëg lay bokk. Kon nekk na lu am solo. Mu ni képp ku julli juróom-benneelu guddi gi ci weeru koor, nga julli ñaar rakka, rakka bi ci ne nga tari Faatiha benn yoon ak xul huwallaahu ahad 12 yoon. Nee na kooku mel na ni ku julli ca maqaama Ibrahima 1000 rakka, julli ci jàkkay Makka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, léeg-léeg 1000 doomu aadama ñuy xiif, te moom ba ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala dina nangu ak ñaanam. Mel na ni it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yépp, te bu faatoo it ñu boole ko ci nga xam ne dañoo faatu jihaad, te moom dees na ko musal ci mettitu dee, te bàmmeelam it dees na ko defal mu bokk ca nga xam ni ñoo dal àjjana, te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi, di xeeñ ngir gi gën a neex, te moom dana tàbbi àjjana, te suñu Borom dees ko xisaab, te dana bokk ca mbooloo yonente ba lay bokk bu ëllëgee. Kon mbooloo loolu moo nekkoon naafila gi ñu doon indi tey, mu nekk naafila guddi juróom-benneel gi. Kon ñu ngi jox dig daje ba beneen yoon ci yeneen émission.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.